Ndax gën na yaatu.
Thierno, ban jàngat nga ciy def?
Donc mbiru ba Bassirou kii nu mu tuddati?
Fallou
Xale bi Fallou Sène ba xewoon ci atam ba tey.
2018.
2018 ba tey leeragut. Léegi li bees li tamit dëj bu tooy bii, léegi kañ lay leer? Kon il faut ñu poser question boobu. Monsieur le procureur, avec tout le respect qu'on lui doit, Mame Mbaye, dañuy waxtaan rek. Léegi sànq wax naa la notion de causalité juridique. Xam nga, jëlal ci environnement bi yëf yi amee lépp, déclaration yi ko jiitu. Mame Mbaye, élimaanu jëwriñ yi dafa mel ni moom moo accusé ay opposants, parce que loolu da nga koy intégrer. Nga jël cas boobu rek, nga xool ndax yoon mën na am. Léegi moom jiiñ na ba pare. Abdou Nguer am na wax yu mu wax. Abdou Nguer mii tey nekk garde à vue parce que dossier bi presque sorewul. Am keneen koo xam ne nii dafa bokk, dafay waxal Pastef, ñu tudd Pape Moussa Sow. Ginnaaw bi premier ministre Ousmane Sonko waxee ba pare, mu ne am na ay opposants yu recevoir ay nit Gambie. Waaw, loolu tamit waruñ ko, parce que pour man environnement bi de loolu lépp. Lu yëpp mbaare waru fa bàyyi upp ya. Bu dee yow leer rek moo tax nga woo Abdou Nguer, te jàpp naa ne dañ ko woo rek pour leeral, xëy na après ñu bàyyi ko, loolu ñuy ñaan. Mais kee tam doo ko dul woo yow, information yi mu xam, bu dee moom xam na ñenn opposant ñoo woo ay nit, yow soxla woo yooyu. Sëñ Saliou Gueye suñu mag, li mu toog wax ko yëpp, mais quand même. Et puis dëkk bi nii lay doxee ba ngeen faloo ba tey, y a un double standard qui est consacré. Loolu moo tax maanaam notion de causalité juridique, parce que gis nga fii Sénégal dafa am taarix. Dégg nga li andi Fatou Blondin Diop, xam nga ba tey ñu ngi koy werante ba tey. Suñu bàyyi Babacar Seye la boo ko faat ba tey jii, gis nga wax jëpp def nañ procès ak tout, xam nga, mais ba tey nit ñaa ngi génn ay livre di wax, di porter ay rebondissement. Fii la Clédor Sène toog ci Sen TV bii, jàkkaarloog Ahmed Aïdara boobu, mu interview ko, mu ne li ma xam ñëpp waxaguma ko, te boobu ñi mu ciy tudd ñu bëri ñi ngi dund de boobu, dégg nga, et cetera. Léegi lii tamit yaa may dégg sa moo tax ma ne la Sénégal dafa ratifié ay convention, yaa may dégg sa loo xam ne dafay aar àq ak yelleefu doomu aadama, loolu dafay xeex torture ak yooyu noonu. Man je crois que foofu nga war a puiser. Et que étudiants yi tamit tey damay ñaan képp koo xam ne ni yow da nga am habilitation bi, technique bi, nga am xam-xam ci wàllu yoon, nga jege leen, di leen xelal, nga encadrer leen, bu ko defee ñu mën a xeex ñoom tamit ba am ak seen àq ak seen yelleef, parce qu'il s'agit de questions éminemment techniques. Mais vouloir tout faire passer par perte et profit nag, noonu loolu du demee. Et que le premier acte de nu traité fii nii d'apaisement doit impliquer mais la démission du ministre de l'Intérieur.
Très bien.
Non, Mame Mbaye dafa andi werante, dafa teg ay vidéo, ndiiraan topp ko, ñaan vidéo yi am na wala amut. Outre waxuma président de la République ba tey waxul moom, xëy na celli mag du ay nelawam, mais au moins comme waxut, premier ministre bi waxu ci avec comme nu mu doon waxee ci lu ko ñor dëgg-dëgg. Mais lii nii nañ tekki ndomba tànk ministre de l'Intérieur Bamba Cissé, ci la suñu xel di mën a dalee.
Très bien. Ayca, Simon Pierre Faye, ni Bamba Cissé waxe woon, mu am ay étudiants yu génne weddi ko, moom procureur ba mu waxee ba noppi, am na ay étudiants yu wala kuréel gi ëmb kon élèves ak étudiants yu Grand Yoff fi weddi thèse bi mu tekk jëm ci kon kii nga xam ne moom mooy Abdoulaye Ba dafa xawe ci quatrième étage. Démb lañ doon amal janox taskatu xibaar yi. Dame Ndiaye lañ ci yàndal, Abdou Malick Thioune.
Li procureur Ibrahima Ndoye wax ne moo fàtt étudiant bi di Abdoulaye Ba, élève ak étudiant yi nekk ci Grand Yoff te doon dund ak Abdoulaye Ba nee nañu loolu mënuñ koo gëm, ndax Abdoulaye dofut bay xaru.
Loolu noonu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, duñ ko nangu ëllëg. Ana lan moo tax Abdoulaye Ba di tëbee quatrième étage di xaru? Quatrième étage, ku ko xool xam ne boo tëbee dee. Abdoulaye Ba ànd na ak sagoom, ñëwul rek ñu ne Abdoulaye Ba dafa tëb quatrième étage, duñ ko nangu.
Li ñu bëgg mooy ñu wax leen dëgg-dëgg lan moo faat seen naataango bi di Abdoulaye Ba, te bañ fee nekk rek di dem ay bant.
Tey dañu bëgg réellement ñu wax ñu ana lan moo rey Abdoulaye Ba mi nekkoon ci chambre am, manifesté wul, bokkul ci ñuy manifesté. Dañu bëggoon tey jii waa population Grand Yoff, étudiant Grand Yoff, élève Grand Yoff yi ñooy laajte tey ana lan moo rey Abdoulaye Ba.
Koppar yi ñu dajale ngir doon ko jaale Abdoulaye Ba, nee nañu naam ne loolu lay lu baax la, waaye mënut a wecc benn yoon Abdoulaye Ba.
Kañatu 50 milliards sax mënul tey jii nii dëfal yaayu Abdoulaye Ba. Loolu noonu ak képp koo xamante ne dem na def condoléance ci kër ñoom Abdoulaye Ba, ak képp koo xamante ne joxe nga xaalis ci Abdoulaye Ba, loolu noonu defalul yaayu Abdoulaye Ba, indiwul tamit, defalul tamit Sénégal, defalul tamit communauté Grand Yoff, parce que xam nañ ne Abdoulaye Ba xale bu xarañ la woon.
Gannaaw bi ñu doon janook taskatu xabaar yi ca foyer des jeunes bu Grand Yoff, kuréel gi ëmb élèves ak étudiants yu Grand Yoff nee nañu fan yi ñu dëgmal danañ amal ab doxab jàmm bu yaatoo yaatu.
Mu ngoog Simon, nee nañu 72 heures yoo xam ne sax mboolem activité pédagogique dañu koy tegandi ci suuf, ñoom amical yi.
Oui, te commencé na sax depuis démb. Te fàttali ne amicalu université Cheikh Anta Diop yu Ndakaaru, ñoom li ñuy laaj mooy justement mbirum seen nattango bii di Abdoulaye Ba mën a leer, ñu xam ci yan condition la ñàkkee bakkanam, ku ci laale également ñu mën la topp, mais faaw également ñu libéré leen ci ñoom li ñu wax seeni ay nattango yi nga xam ne yaa ngi ko doon junj sànq, ñi ñu jàpp ci police.
Ba fas yéene leen jébbal juge d'instruction naka tey jii, comme ni ko procureur démb waxee. Mais comme enquête bi, procureur wax naa ko sànq, nee na jeexagul, ñu ngi continuer, xëy na ñu am ci rek njort bu rafet, parce que bakkan moom quand même dafa fort ma mbay, et surtout ci ay circonstances yoo xam ne ba léegi kenn mënu laa wax lii wala lële, parce que il faut se dire également que procureur peut-être am na piste boppam, mais li mu def mooy juste interpréter benn rapport d'autopsie buñ ko jox. Donc ci loolu lay mën a sukkandiku ak peut-être xam-xamam, gis-gisam, mu ne man jàpp naa ne lii nii la amee. Mais des na quand même enquête bi xóotal ko, enquête bi confirmer ko. Bu dossier bi yeggee ci juge bi nag, après moom procureur daanaka pare na ci, juge bi moom moo koy lijjanti, moom mooy àtte, xool kan moo coupable ak kan moo coupableul, lan la ñu war a mën a toppee ñi ci coupable bu dee am na, lañ leen war a mën a teggil bu fekkente ne am na lu ñu leen mën a teggil. Comme nag enquête baa ngi wéy, ah ñu njortu rek ne xëy na dëgg dina mos a feeñ. Mais Thierno mu ngi koy junj sànq, enquête ub étudiant bii di Fallou Sène, nga xam ne moom kaam c'était depuis 2018 je crois, à Saint-Louis. Donc 2018 ak léegi mi ngi commencé yàgg. Ñu ne la procès dina am weer wii di ñëw, je pense mois de juin. Donc ça veut dire que toog nañu ab diir bu yàgg boo xam ne xëy na sax nit ñi demoon nañu ba commencé ko sax fàtte. Xanaa mu desoon étudiant yu Saint-Louis, nga xam ne fan yële également, jour bi université bu Dakar di tàkk, jour boobu la ñu defoon journée noire pour mën a fàttali ko ñoom seeni ay victimes, parce que université Saint-Louis am na ci. Kon nag ak yeneen ak yeneen sax yoo xam ne ñoom ñoo jiitu, étudiants yu bëri ñàkk nañ fi seen bakkan, mais après dañuy fàtte. Boo laajoon sama classe gi wala Thierno sax, xëy na yi ci gënoon a fës ci at yi mujjee sax fàtte nañ seen tur. Donc ça veut dire que dans l'immédiat il fallait une réaction de l'autorité, et xëy na loolu la def, parce que nous sommes dans un contexte de communication de crise. Comme mbir mi moom lëmbee na jamono, ça alimente la chronique, il fallait que moom également mu génn wax ci li nga xam ne moom la gis ci biir dossier bi. Mais au fur et à mesure, bakkan for na, mais au fur et à mesure bu moytul nañ ko gaaw fàtte. Et d'ailleurs peut-être que la réaction de la famille serait intéressante. Maa ngi koy junj sànq ci li ma dégg gum, ñoom nee nañu li procureur wax dañ ko déggandi comme ñëpp, et ba fii jotaguñu rapport d'autopsie.
Très bien, ñu waxtaanee Abdou Nguer mi nga xam ne mi ngi nekk ci position garde à vue, fanaan na démb ca section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Chroniqueur bi dafa wuyu woon démb ab convocation ci ngoon si dañu ko doon déglu ci kàddu yi mu jotoon yëkkati ci communiqué bi procureur bu njëkk ba jëm ci génn kàddu na kii di Abdoulaye Ba, étudiant bi sa université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñu xuus ci xibaar yi. Pôle urbain bu Diamniadio dana dalloo benn pa l'école des avocats la ñu ko tuddee. Infrastructure la boo xam ne nii 16 si ay salle de classe dañu fa am ak nag benn auditorium bu 400 places. Njiitu réew mi amal na tegum xeer bu njëkk bi ni ki démb. Moom président Bassirou Diomaye Faye jot na saa yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko.
Bu weesoo wàllu infrastructure yi di jumtukaay yi, tàggat ñi nga xam ni ñoo di ña cay liggéey ci wàlluk yoon jot na, ndax suñu réew boo xoolee tey jii, benn magistrat boo jël rek mu mel ni dafay liggéey lu toll ci 100 000 habitants. 530 ci ay magistrat la ñu am, 472 ci ay greffier, 439 ci ay avocat ñoo inscrit ci barreau bi. Loolee nag sooxee lay daal di jur ca la nga xam ni noo di nii askan wi war a jotee ci wàlluk yoon. Te say teyit jàpp nañ ne dëkk yu mel ni Kaffrine, Kédougou, Matam ak Sédhiou nar nañ def seen kéemtalaay kàttan ba saafara la nga xam ne mooy la ñu manquele ci ay avocat, te loolu dañ ko daal di nemmeeku. École bi nag dina am lu toll ci 16 salle de classe yu moderne, ànd ci ak auditorium boo xamante ni dernière génération la bu toll ci 400 places, te it ak ay li nga xam ni moo di ay centre d'hébergement yu ànd ak wala bokk yu mooy ak jamono.
Ayca, mu ngoog, ñu waxtaane ci xayit yi nga xam ne junjoon nañu ko ci ndorteelu sa centre commercial bu Yëmbal Sud, banlieue yëpp Ndakaaru Njaay. Ndox mu bon moo fa tagga tembe diggante croisement tali karo tali bu bees, nga xam ne askan wa nga xam ne ñoo dëkk ca gox ya ko wër sax fu mu nekk nii mënuñoo dem, mënuñu dikk. Ñu ne deetawaay tali ba sax pour a jaar fa ndox mu bon ba faw nga xuus. Reportage bu Idrissa Diémé.
Ndox yu ñuy wax mooy yu xayadi nekk ci diggante croisement Tali Karo ak tali bu bees nekk ca Yëmbal Sud.
Ndox bu salte mi nga xam ne canal la ñu wax ne moom la, mais dama yaakaaroon ne canal bu nekkee ci koñ ndox waru faa taa. Ca mbedd bi yaakaar naa ne benn mbedd gënu koo am solo ci fii di école bi. Ndox mi xasaw na, xeeñ na, lu ne ngi ci.
Ndox boo xamante ne dafay bëgg a def doucement par doucement wala nawet dafay ñëw waaye ko fi fekkaat ko fii. ONAS lu ñuy jëriñ
Lu weesu xeeñaay gi mu jural ay loraange yu bari askan bi.
Ndox mi sama buntu place la nekk. Ay magum jëmm daanu nañ ba tey si biir ndox bi.
Tuberculose tey boo ko doon wër fii mën na fi ëppee. Tey dama gox yëpp fi ñu doon ñëpp a feebar.
Mer ba futu lañ def ba tax na ñiy dànkaafu.
Ñu joxee ultimatum, bu ñu ko joxe ba léegi dégg ko 2 weer lañ leen may. Fekkee lii ab dañuy wàccaat ci kaw tali bi ku mu yàqu neex.
Dañuy baale tali bi, kenn benn oto du fi jaar.
Ñaari woote la ñu woote. Bu njëkk bi mooy fair play bi, mais deuxième bi gase gase lay nekk.
Askan ba yeewoo ci quartier yu wër croisement tali karo ak tali bu bees, lenn rek la ñuy sàkku mooy cadre de vie bu ñoŋ.
Ca lu mag ba njàng nga ciy def.
Lu doy waar, Mame Mbaye.